أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Daarul Muxti. Mbokk yi ni teewlu dinu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Muntaqal Bachir mi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi génnoon ci bis bi ñu dëgmal di 18 ci safar. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp. Waaye di nuyu ak ziyaara Serigne Abbas Mbàkke moom borom Daarul Muxti mi Serigne Kon ñoo ngi ziyaare buntu kër yi Cheikh yi Serigne Touba yépp. Fas yéene nag gannaaw ba nu leen jéggaloo ndax démb la ñu leen joxoon ndox daje, waaye Senelec jaar fi yóbbu courant bi, nu fanaan ci lëndëm ba bët set. Démb ñu yendoo ko muy xëy kamaj ba téléphone yi amuñu sawara wu nu mënoon a defee waxtaan wi niñ leen ko dige woon. May ziare Serigne Cheikh Jorel mi nga xamante ni tey moo toog ci barab bi nga xamante ni fa la lépp xewe woon, muy Mbàkke Bari ga Serigne Touba génne woon ca fajari gaaw ba 18 ci safar 1313. Tey jii nag danoo ñëw fas yéene dindi tuuma joo xamante ni dafa bari ci murit yi, ñu yëkkati ko jëme ko ci jëmm joo xamante ni tey loolu bu ko ay sëtam déggee danañu war a am lool lu leen metti. Jëmm jooju nag du kenn ku dul Samba Lawbe Penda, doonoon buur ba Jolof. Jafe-jafe yi mu am ba tax ñu jël ko nañu defoon Serigne Touba yóbbu ko Gabon ak jébbaloom ci Serigne Touba moo ko waral. Kon bu murit yi waññi ko di ko teg ay tuuma, loolu dana metti lool lool lool. Moo tax nag ma fas yéene ñëw ngir leeral bokki taalibe yi kan mooy Samba Lawbe Penda ak lan moo waraloon ñu yóbbu ko Gabon. Moom Samba Lawbe mook Alburi mën nañoo wax ni ay doomi baay lañu, naxam bokkuñu benn baay waaye ñoo bokk menn maam.
Ndax Alburi Seynabu bi mu exilé woo, maanaam gàddaay. Waaw, maa ngi ziare bëgg xel, bëgg Saliou Xelkom, sëñ Bokar Njaay. Tey de maa nga sa kër. Nee na nañ ko partagé mu yaatu. Waaw, war naa yaatu de ba mu dugg ci noppi murit yépp, ñu xam ni Samba Laobé Penda murit saadix la, taalibeb Sëriñ Tuuba la, ak njébbaloom ci Sëriñ Tuuba moo ko yóbbee coono yi nga xamante ni bii dal na ko. Ma ni moom ak Alburi ay bokk lañu, ñoo bokk seen maam miñ doon wax Biram Penda Farimata Ndimo. Biram Penda Farimata Ndimo mooy way juru Alburi Tamkumba. Alburi Tamkumba mooy way juru Biram Yëmb Lat Kura Joojo. Biram Yëmb Lat Kura Joojo mooy way juru ay waa kër Biram Pend Ndimo lañu. Moom Alburi Seynabu itam waa kër Biram Pend Ndimo moomu ci la bokk, ndax Buurba Jolof Alburi Seynabu, Biram Njéeme Njote mooy baayam. Biram Njéeme Njote, Biram Biige Kompas mooy waajuram. Biram Biige Kompas moomu, Biram Penda Farimata Ndimo mooy baayam. Kon Alburi ak Samba Lawbe ñi ngi daje ci seen maam Biram Penda Farimata Ndimo mi nga xamante ni bii moo jur maami Alburi, moo jur maami Samba Lawbe. Yàlla dogal na nag nit ku nekk am nga ay jaar-jaar, jamonoy jaahiliya, jamonoy àddina. Samba Lawbe li muy bokk bokk ak Alburi taxul woon ñu juboo. Bi nga xamante ni Alburi, gannaaw la bataille de Samba Sadio le 15 février 1875, di xeex boobu nga xamante ni ci la Ahmadou Cheikhou daanoo, moom Alburi mi ngi àndoon ak Lat Joor, ndax moom dafa teel a, mën nañoo wax ni Kajoor la yaroo, ndax waajuram bu jigéen du Seyna bu Jóob, waa Cilmaxa la, waa Kajoor la, waa kër Amadou Yàlla la. Kon moom Alburi mën nañoo wax ni Kajoor la yaroo. Ginnaaw xeexu Samba Sadio ci lañu ko def buur ba Jolof. Waaye loolu mbokkam mii di Samba Lawbe àndu ci woon. Samba Lawbe mi ngi woon Kajoor ba kere bi nga xamante ni bii Samba Lawbe Xureeja Mbooj waajal na xare bi ngir dal ci kaw buur ba Jolof Alburi, muy la bataille de Guilé. Defe naa ni waa kër Musa Buri, Musa Buri Koddu, Musa Buri Jeng, xeex boobu nga xam ne ci la Musa Buri daanoo. Xeex boobu Samba Lawbe mu ngi woon Kajoor ànd ak Samba Lawbe Xureeja Mbooj ngir xeexeek mbokkam moomu di Alburi buur ba Jolof. Loolu doon wone rek, doon campé, maanaam mënoon nañ ci wax lu bari, waaye loolu taxu nu woon a jóg ni ñu bokkee ñoom ñaar rek, ndax dafa am ñuy jàpp ni ay doomi baay la ñu, ñoo bokk benn baay, waaye déedéet. Nasaraan bi fi nekkoon itam di tubaab bi nga xamante ni diviser pour régner la fi nekkee woon. Bi nga xamante ni Buur ba Jolof Alburi gàddaay na. Gàddaayam googu ñu bari jàppe kook daw, déedéet, dafa exilé wu gàddaay, te loolu gouverneur yëgoon na ni day gàddaay lu jiitu muy gàddaay dem Dooso. Mu doon daw, day dégg ni gouverneur yi ngi ñëw rek mu dem, waaye déedéet, am na ñu bari noonu lañ ko jàppee. Waaye moom bëggoon a def ab coalition ak bokki jullit yi ba ci Ahmadou Tall, moom El Hadji Omar Foutiyou Tall, ngir ñu def coalition xeex ak nasaraan bi. Loolu moo taxoon mu génn bëgg a jël dooleem boole ko ak doole nasaraan bi, boole ko ak boo doole jullit yooyu nga xamante ni ñu ngi woon ci sous-région bi. Loolu moo taxoon mu génn dem Niger. Ña mu àndaloon di gàddaay sax am na ci ñooñ bi ñu demee ba ci yoon wi dañoo mujj dëpp dellu si. Mais li ma bëgg a wax rek mooy moom buur ba Jolof Alburi mu ngi gàddaay ci atum 1890. Samba Lawbe mii ko wuutu, tubaab yi wax nañu ni son excellence Mokhtar Koyaté doonoon consulu Sénégal États-Unis, New York, Marseille, Milan, di ko disponible saa bu sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Mourtada masaana ñëw, day bàyyi léppam taxaw ci mbiri sëñ bi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Waa bëgg dana leer incha allah. Kon en 1885 ci la Samba Lawbe Penda tàmbalee am ay relation ak tubaab yi, 5 at lu jiitu Alburi Seynabu di gàddaay. Bi nga xamante ni Alburi Seynabu gàddaay na, te loolu may insister, bu ñu ko jàppeek daw, dawut, kuy daw da ngay rocceeku, waaye moom yëgoon nañu ni day gàddaay. Gouverneur yëgoon na loolu, bëggoon koo empêcher, moo tax ba mu jógee ba mu ñëwee fekk na moom booba dem na. Ba mu demee nag, mbokkam mi di Samba Lawbe Penda moom la ñu jël def ko muy buur ba Jolof. Nasaraan bi seenu mbon, ku ñu jël utiliser la ba soxlaatuñ la, ñu teg la de côté. Ku weddi laa jël teeñ tanoor ba ñu ko jëfloo lañ ko jëfloo ba mu noppi, dañ ko empoisonné. Teeñ ci Yacine Fall bañ ko signaloo ni ko bu Lat Joor duggati Bawol en 1882 83, digoon ko ni ko teeñu Bawol Fall la dee di sant. Ba ñu noppee ci moom dañ koo folli fal Tanoorub Goñ. Tanoorub Goñ moo reyoon lieutenant Mené au mois de mai 1887. 3 at gannaaw ba ñu def ko teeñ ju Bawol 1890. 4 at gannaaw ba bañ ko jëfloo lañ ko jëfloo, ñu empoisonné ko tabaski 1894, ci la faatu. Kon moom Samba Lawbe bi mbokkam moomu di buur ba Jolof gàddaayee, ci lañu ko def muy buur ba Jolof. De 1890 ba 1895, au mois de mars 1895, ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba jot ndigal ni ko aaral nañ la pàkk bi di Touba. Ñu yebal rakkam ja, loxol ndey jooram ba, taalibeem ba, borom Darul Moxti, mu dem sañcal ko barab boobu nga xamante ni barabu maama ma woon. Ndax waa kër Soxna Buso, Ahmadou Soxna Buso ak Masayer Soxna Buso, su ma juumul, ñoom ñoo nekkoon foofee ci Mbàkke Kayoor. Sëñ Ahmadou Soxna Buso mooy waayjuru Soxna Asta Waalo, di waayjuru Soxna Absa Mbàkke. Soxna Absa Waalo am Soxna Jaara, mu am sëriñ bi. Soxna Absa Mbàkke am Soxna Fat Isa Jóob, mu am borom Darou Moxti. Seen maam sëñ Ahmadou Soxna Buso nekkoon na foofee nga xamante ni bii mooy Mbàkke Bari.
Kon sëñ bi, bi mu ñëwee au mois de mars 1895, mars, avril, mai, ci la buur ba Jolof Samba Lawbe Penda fekk si Sëriñ Touba Mbakke Bari, jébbal ko boppam. Ñaareelu xalifa Sëriñ Touba di Cheikh Mahamad Fadal Mbakke, bu fekkonte ni murit yi tënku woon nañu ci nettali gi mu nettali mbirum Samba Lawbe, kon tuuma yi ñu koy teg danaa ci ñëw, kon kenn du ko ko teg. Sëñ Fallu nee na bi mu nga xamante ni Samba Lawbe keroog ñëw na di jébbalu, tase na faak maamam, suma juumul Maamul Fari Ñang. Loolee Samba Lawbe def nag metti woon na ceddo yi, ndax am na benn valet bu ñuy wax Ma Abdoulo Fara Biram loolu la tudd, waaye nun murid yi Ma Abdoulo la ñu gën a xam, moom la ko sëñ Moussa Ka wooyee. Moom Ma Abdoulo, bi ñu defee Samba Lawbe buur ba Jolof, affecté woon nañ ko ca moom, def ko résident, mu nekk ak moom Jolof. Waaye nekk ga lañ ci jublu woon Ma Abdoulo mooy lu xew foofa rek mu dem nettali ko tubaab bi. Bi Samba Lawbe demee jébbalu ci Serigne Touba, Ma Abdoulo moo daal di rendre compte, dal di ni Samba Lawbe jébbal na boppam Cheikh Ahmadou Bamba, te muy dëgg. Tuuma yi nga xamante ni murid yaa ngi ko koy teg nag, am na benn troupe théâtrale bu fi nekkoon les années 70 ba 80, ñu doon ko wax Bamba Mos Xam, di troupe bu nekkoon Kaolack. Li gën a induire nit ñi en erreur mooy ci seen scène yi ñu doon def ci théâtre bi, dañ ciy wone Samba Lawbe wax ni ba mu nekkee Gabon mook sëriñ bi, tiitoon na ba ñëw bëgg a bokk ak sëriñ bi derub jullikaayam. Sëriñ bi ni ko: "Yow kat yaa ni woon man ak yow xajunu ca suufus Kajoor sa, kon nan la ñuy xajee ci der bii?" Te loolu di wax joo xamante ni teguwul fenn. Sëriñ Touba, même bu fekkonte ni Samba Lawbe daf ko wax loolu, Sëriñ Touba du koy fayantoo. Sëriñ Touba du fekk nit ku tiit muy fayantoo ak yow. Loolu njuumte la. Dégg naa ay boroomi xam-xam ci waajtaayu màggal yi ñoo xamante ni wérante wu ma seen xam-xam, xam-xamub diine, waaye mboor maanaam histoire daa bokkul ak alxuraan. Histoire moom da nga koy jàng xam ko, jàng ko doo ko xam. Ñuy wax ni Samba Lawbe dafa fayu impôt bi, lekk ko. Tubaab bi ni ko: "Ana impôt ba?" Mu ni ko: "Impôt bi jox naa ko Cheikh Ahmadou Bamba, wala Cheikh Ahmadou Bamba moo wax murid yi ni leen bu leen fay impôt ba fay ñu ma impôt bi." Loolu di wax ju teguwul fenn. Samba Lawbe Penda ak njëbbalam ci Serigne Touba, kenn ku nekk gis na lettre bi nga xamante ni bii moom la ko Serigne Touba bindoon ba mu sàkkoo mu dénk ko. Ma ngi ko cay wax ni ko àddina bu la joxee nguur ci ab xaritam la ko nungoo, wax ko ci ay wax yu baree baree bari. Loolu nag moo tax sëriñ bi biñ ko jëlsee ci bis bi ñuy màggal Touba, yóbbu ko Ndar. Naka ñu ko àtte ci le 5 septembre rek, tubaab yi daal di ni nag Samba Lawbe mii nañu ci taxaw. Soo demee ci conseil, ndax sëriñ bi ñu ngi ko àtte, suñ ko mënee tuddee ab àtte, ci conseil privé bu le 5 septembre 1895. Conseil boobu, le gouverneur Louis Guillaume Mouttet moo ko jiite woon. Lu tax AOF, muy Afrique occidentale française, bi ñu ko créé par décret du 16 juin 1895, dañoo nommé un gouverneur du Sénégal muy Louis Guillaume Mouttet ak un gouverneur de l'AOF muy gouverneur général lieutenant Chaudié. Yàlla dogal Chaudié ñëwul, Moutet moo ñëw, moo jiitu si. Bi mu ñëwee doon gouverneur u Sénégal, waaye doon assuré intérimu Gouverneur général. Loolu moo tax conseil privé bu 5 septembre mu jiite ko. Bañ jëlee sëriñ bi Ndar ci le 19, jeudi le 19 septembre la ñu jëlee sëriñ bi Ndar par saxaar. Keroog dafa woor ba mu ñëwee tasanteeg dog di waaj a jot, ñu woolu ko yóbbu ko ci néeg bu doy waar boobee nga xamee soxna Jaaro feeñu na ko fa. Mu fanaan fi guddi alxames ga. Moom sëriñ bi ci boppam moo wax ni ajjuma ja lañ ko indi ci bato ba, fa la fanaan guddi ajjuma ga. Gaawu ba di le 21 ci la ko la ville de Pernambouc yóbbu. Bi sëñ bi demee le 21, le 27 septembre 1895 ci le gouverneur bu AOF di lieutenant Chaudié egsi Ndakaaru. Kon moom bi ñu ko falee dañoo yóbbu sëñ bi teg ci juróom-benni fan mu ñëw au mois de septembre. Bi fi defee septembre, octobre, novembre, décembre, le 2 janvier 1895 ci la woo conseil privé ngir atte Samba Lawbe Penda mi nga xamante ni bii lu ko dal jébbalu ci Serigne Touba moo ko ko yóbbee. Ndax soo demee ci procès verbal bi ñu ko attee, Chaudié mu ngi wax ni loolu fekk ko fi moom ba ñuy jëli sëñ bi fekk ko fi. Kon maa Abdoulo moom moo wax ni Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu koy jëli ñu yebal l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc, mennum Samba Lawbe Penda buur ba Jolof moom rek moo nu jàppalewul ci jëli sëriñ bi, moom rek moo nu joxul ay soldaar. Ndax buur Njàmbur jox nañu ay soldaar, suñu collègues yi nekk Gorée, Thiès ak Dakar jox nañu ay garde régionaux, waaye menn moom di Samba Lawbe moom moo nu joxul ay soldaar. Moom ma Abdoulo mun itam bi ñu ma yebalee ci wetam ngir ma doon fa résident, dafa dem ba di ma sëriñtu, du ma boole ci dara. Ñoom tubaab yi la ñu waxoon ca Yaasin bañ ko bëggee folli ni léegi ab sulaar la, nit ñi wóolootuñ ko nguuram, dal di fal Teeñ Tanoor. Teeñ Tanoor it gis nga bi sëriñ bi ñëw, ñu naan bi sëriñ bi bi muy sanc si Daaru Salaam ak Touba, booba Teeñ Tanoor day màndi di jël alali nit ñi, ñu xam ni léegi mu war a folleeku, sëriñ bi bëgg a jël place am. Samba Lawbe Penda itam loolu la ko ma Abdoulo duural, wax ni fayetuñu impôt yi ci Jolof, day dem di lël alali jàmbur yi, wax ci ay wax yu bare bare bari. Mouhamad Lamine Lo Marseille ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Waaye bi ñu bëggee am fu ñu teg seen tànk, te loolu ñoom yàggee nañu ko, Samba Lawbe lañu wax ni ko da ngay fexe ba bind ab lettre moomale ko, astafurlah, maa Abdoulo la ñu wax ni ko fexeel ba bind ab lettre moomale ko Samba Lawbe. Samba Lawbe cachet maanaam ab tampon yàqu woon na, mu jox ko ku ñuy wax Abdou Cissé doon liggéey ci poste bu yang-yang, ni ko na ko ko yóbbaatee Ndar ngir ñu defaral ko ko. Tampon boobee Abdou Cissé mam ko jox, xamuñu fu mu jaar, waaye ma Abdoulo fexe na ba jot ca tampon ba, jël ko cacheté ko, tamponné ko ci ab papier vierge ca suuf, daal di dem nag bind ab leetar. Serigne Fallou nu koy nettali, yal na sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem, di wax ni man Samba Lawbe dama bëgg yow Ahmadou Bamba bu ñu far màngo, bu ñu noppee ci tool yi ma indi samay soldaar nga indi say dongo, nu ànd dal ci kaw tubaab bi ndax dafa bëgg a nungu sama nguur. Wax ci ay wax yu ne. Lettre boobu nag bi ñuy àttee Samba Lawbe, bi ñuy wax ni Samba Lawbe fayatul impôt bi, lu nekk ñu wax ko ba ni sax ak follikoom li ci des bareetut. Ci la Chaudié wax ni nag bi ñuy wax loolu nag ci la ñu am ay preuve yu leer yuy wane ni Samba Lawbe daf noo wor, daf noo trahir, te waram yooyu sax jaroon na ñu def ko peine capitale, maanaam tëj ko ngirug dundam wala ñu faat ko. Te Preuve ya mooy lettre boobu. Waaye un crime n'est jamais parfait. Leetaru Samba Lawbe, ñoom tubaab yi ñoo bëggoon fu ñu sukkandikoo, te loolu gouverneur Chaudié njëkkewu ko, Moutet njëkkewu ko, ndax gouverneur de la Motte am na góor yàlla bu nekkoon Fuuta, ñu doon ko wax Ahmadou Moussa, Ahmadou Alpha Moussa. Ñoom ñu doon ko wooye le Mahdi de Galoya, doon góor yàlla bu mag nekkoon ci dëkk bi ñuy wax Galoya ci Fuuta. Ba ñu ko bëggee jàpp, fexeel ko, fexeel ko, dañoo mujj wut ay géntkat. Ñu gént mel ni rek ku ni woon sama bitig daal dama tëdd ba guddi ma dégg ma gént ma Samba Jaxate mi wala ma Samba Lo wala ma Samba Cissé ñëw toj sama bitig. Gendarmerie dem jëli Masamba Cissé ni ko yow yaa doon toj bitig bi ci gént. Noonu la ñuy def góor yàlla boobu. Ay géntkat la ñu wut, géntkat yi gént ay gént, ñu def ko ci ay procès verbal. Ci la ñu àttee au mois d'avril 1895 góor yàlla boobu di le Mahdi de Galoya, yóbbu ko Gabon. Kon ku mën a jàpp ni ci ay gént, leetar bi itam nag la koy wone, maanaam ni amul, mooy Samba Lawbe dafa wax ni dama doon def tournée police ànd ak samay gawar. Ba ñu demee ba Bambey, te Bambey ma nga ca Bawol, Mbakke Bari nekk ci Jolof. Mu ni ba ma demee ba ci wetu Bambey, ma fekk fa benn néeg bu nekk ci àll bi boo xam ne digganteem ak Bambey mat na 30 kilomètre. Ma fekk fa ay gaal ci biir néeg boobee. Nee na gaal ya bi ñuy jàpp Sëriñ Tuuba la ko fa donga yi fàtte. May laaj yéen ñi may seetaan, Sëriñ Tuuba Jeewal la daje ak Leclerc, kon lu mu doon wuti Bambey ba ñu fay fàtte ay gaal? Ba moom mu ñëw nee na ubbi gaal ba fekk ci leetar bi, waaye tontu la dana ñëw ci kanam. Kon leetar boobee ci la ñu sukkandiku wax ni dañuy révoquer, dañuy folli Samba Lawbe Penda ci wor yoo xamante ni bii war na ko tubaab yi ko takkaloon ndomb ak tànk, bëggoon a ànd ak sëriñ bi dal ci kaw tubaab yi. Bokk yi, kon yéen ñiy wax loolu, xam leen ni lii moo tax Samba Lawbe Penda ñu jël ko yóbbu ko Gabon. Ba ñu ko yóbboo Gabon itam, loolu yi nga xamante ni théâtre kat yooyu ñu ngi ko doon nettali naan dañoo boole sëriñ bi ak Samba Lawbe yóbbu ko. Waaw, sëñ Ndaam Ngott, tuuma ji woyof na lool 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 lool, waaye ñoom tubaab yi ci seen bopp danañ ko leeral ca kanam, ndax daal Bambey nu ñu lijjantee ba Bambey bokk ci Njàmbur wala Jolof ba ñu fay fekk leetarub sëriñ bi, loolu moom doy na war lool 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 lool. Gabon itam, maanaam le 2 janvier 1896, conseil privé ba dañoo décidé ni Samba Lawbe dañu koy yóbbu Gabon. Moom nag amoon na tawféex yi ñu ni dañu yóbbaale ak njabootam. Joxoon nañ ko pension boo xamante ni bii itam 6000 francs la woon, ñu di ko ko jox par weer. Ñu wax ni kon bateau bi fi njëkk a jaar jëm Gabon moo ko yóbbu. Moom nag bi mu demee Gabon nekk ak sëriñ bi Mayumba, prisonnier politique ya fa nekkoon, xam ngeen ni kenn ku ci nekk amoon nga rente bu ñu la daan fay. Sëriñ bi 50 francs lañ ko doon fay par weer, waaye sëriñ bi mus ta jëfandikoo 50 francs yooyu. Man daal bon yi ma yor fii te ñu jële ko ci archive bu Congo, ay bon la yoo xamante ni bii sëriñ bi en nature daana jël saabu ak lu mel ni lañset ak ay saatu ci boutique yooyu. Waaye bon yi ñu doon établir pour ñoom ñu dem di fayu ji, doo ci gis benn bon bu ñu bind Ahmadou Bamba mu dem di jëlib xaalis. Bon yi ma gis daal ay saabu, ay saatu ak yooyu la doon jël. Léegi nag dafa amoon benn prisonnier bu fa nekkoon, ñu doon ko wax Mandungu Mbóoj. Mandungu Mbóoj moomu su xaalis su weer masaana dee, xaalis bi moom la ñuy jël dajale ko jox ko ko mu séddale ko prisonnier yi. Mu am weer woo xamante ni weer woo dafa dee, ñu dajale xaalis ba jox ko Mandungu Mbóoj mu luubal ko.
Sàkkal ko pexe. Bi nga xamante ni bii prisonnier de politique yi toog nañu toog gisuñu dara, ñu fippu nag def ab yëngu. Yëngu boobee nag bañ ko defee, Duudu Ma Mbay di Ahmadou Fara Biram Lo daal di ne ah bon, ñii Ahmadou Bamba moo leen digal lii ñu def, kon dañuy jël ay daan teg ko ci kaw Ahmadou Bamba ak Samba Lawbe. Loola moo tax ñu décider moom moomu wax ni sëriñ bi dañu koy isolé. Ñu daal di jël gaal dugal ci sëriñ bi ak Samba Lawbe. Damay dégg ñuy wax naan dañoo yóbbu sëriñ bi ci ab dun. Dun mooy ab île, île bu ñuy wax Wiir Wiir. Waaye déedéet, Wiir Wiir du woon ab île, du woon ab dun. Wiir Wiir ab roche la woon, aw doj la woon wu sax ci géej gi, focc ba ca kaw, yaatu lool. Sëriñ Moussa Ka boo demee ci Gesawu Sakkoor ma ngay wax ni ñu yóbbu leen ci doj wu tudd Wiir Wiir, Sàmba di weer weer yi, sëriñ bay saf weer. Kon ci roche boobu la ñu yóbbu woon sëriñ bi ak Sàmba Lawbe. Waaye sëriñ bi wane na fa ay kiimaan, ndax ahlu badar gi nga xamante ni Jeewal la ñu àndoon ak moom ba ni mu dellu si, ñoo ko jële foofee delloo siwaat ko Mayumba. La fa xew mooy Sàmba Lawbe ba ñu leen fa indee tiitoon na lool, jàppoon na ni it fa lay faatoo, dootul dellu si Sénégal. Sëriñ bi yëg loola, dal di génne saatu jox ko Sàmba Lawbe, ni ko saatu soosu boo delloo ci réew ma dee ko wate freya. Saatu sa ñàkkul sëñ Moussa Ndiaye, ñàkkul sëti Buurba Jolof Sàmba Lawbe yu may déglu yu mën a confirmer loolu. Kon kuy tiit ni doo ñibbisi, ñu jox la saatu ni la boo demee dee ci wat say doom, ka la ko jox xam na ni da nga ñibbisi. Loolu Sëriñ Tuubaa defal na ko Sàmba Lawbe ba ñu nekkee ca doj woowee tudd Wiir Wiir. Waaye Wiir Wiir du ab île, du ab dun. Wiir Wiir aw xeer la, aw doj la, ab roche la. Waaye gaa yooyu nga xamante ni bii mboorum yoon wi wala taarixu yoon wala histoire yoon wi indi nañ ci loo xamante ni yow soo ko bëggee jubbanti sax dañu lay mere. Am na ñooñ dañu lay mere, ndax bi ñuy gone ñun ñëpp daanañu dégg ñu naan ñu jël xawma sëñ bi ak Sàmba Lawbe Njaay, mooy ñi daan yor pik ak kacang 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 yooyu ñu daan yor. Ñu ne ba ñu yóbboo Sàmba Lawbe ci dun bu tudd Wiir Wiir, Sàmba dafa xiif. Sàmba Lawbe di jooy, sëriñ ba naa ko looy jooy? Sàmba naa ko damaa xiif. Sëriñ bi naa ko xawma gëmmal. Ba mu xippee gis ñaari bool, bii ndawal la, bii ceeb, ña ngi ko togge Poroxaan. Maanaam teg ko tegin woo xamante ni bii daal doy na waar. Nga gis ni ñu ko tege woon ba nun bi ñuy gone nun ñëpp gëmoon nañu loolu, te ni Sàmba Lawbe ba ñu nekkee ci Wiir Wiir dafa xiifoon, sëñ bi ni ko gëmmal, mu ba mu xippee fekk ñaari bool bi ñu bi di ceeb bii di ndawal, te nee nañu ceeb ba Poroxaan lañ ko toggee. Yooyu yëpp di ay wax yoo xamante ni bii dafa jot pour ñu wax li nekk. Man nag ku ma ci mere rek, ku ma bàyyi laa yemale. Waxuma samay wax, ñi seqoon ak sëriñ bi ñoo bind, ma gis seen mbind moom lay nettali. Ndax ñi nu daan wax yooyu yëpp kenn du la ni lii mooy samay cëslaay, fii laa ko jëlee. Man nag li may wax tubaab yee ko bind, waxuma ko. Tey nag tubaab bi nga xam ni moo seqoon ak sëñ bi, du lu ñu bind rek dëgg la, waaye nag il faut ñuy xool li ñuy bind, ndax ñoom ñoo seqoon ak sëriñ bi. Lii xewoon Gabon muy révolte boobu, ñoom ñoo ko bind ba taxoon ñu isolé sëriñ bi ak Sàmba Lawbe. Kon buñ ñu bëggee gëmloo ni Sàmba Lawbe sëñ bi da ko doon wax naan ko ba mu tiitee ñëw ñu gis xëq xëq dër, voilà, nee nañu jinne ja fa nekkoon doon lekk sëriñ si, xëq xëq dër la tuddoon. Ba mu ko gisee tiit ñëw di làqatu ci sëñ bi, sëñ bi ni ko yow kat yaa ni woon maag yow Xajuñu ca suufus Jolof sa, kon nan la ñu xaje ci sunu der bi? Jàpp ngeen ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Amadou Bamba dana gis ku loru tiit mu di ko kokkuli wala muy fayonteeg moom? Loolu ku koy wax sax da ngaa xamul kuy Sëñ Tuubaa. Samba Lawbe bu fekkoonte ni tey moo doon maa Abduloo, maa Abduloo mi kalaame woon sëriñ bi, su fekkoonte ni dafa dem ba ñu boole ko sëriñ bi mu toll foofu, sëriñ bi du ko wax mukk naan ko yow yaa ma defoon nangam, ndax moom moo ne xafawtu anil adaa i turran li wacci man nafaahum li xayri yi sarmadan lastu at faw. Sëriñ Tuubaa du fayantoo. Kon légende yooyu nga xamante ni bii moom lañ ñu doon nettali, dafa jot ñu xam ni loolu nekkul. Yéen mbokk yi may déglu, yéen mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, xam leen ni Samba Lawbe Penda buur ba Jolof taalibeb Sëriñ Tuubaa murit xaqan la woon, ak jébbulam ci Sëriñ Tuubaa tax ñu yóbbu ko Gabon. Kon kooku boo wëññee ko bëgg ko def noonu Sëriñ Tuubaa, sëñ bi loolu day kiimaane lool, day metti ci moom, metti ci ay sëtëm. Waaye yéen sëti Samba Lawbe Penda, booye boo ngeen siggi, seen maam gëm Sëriñ Tuubaa, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, doon ab taalibe, gënal ko ndomb ak tànku buur ba Jolof, moo tax mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, ñu mere ko ba jël ko yóbbu. Un crime n'est jamais parfait. Tubaab yi, li ma leen waxoon ni leen ku ñu utiliser ba soxlaatuñ la, moom ma Abdoulo am na courrier yoo xamante ni c'est confidentiel, ndax tubaab yi boo leen dee liggéeyal ak lu man di doon dañuy bind ci yow. Ñoom tubaab yi boo demee ci li ñu bind ci maa Abdoulo, dañuy wax ni moom maa Abdoulo day ku bëgg ak pal la, moom fu mu nekk station ba ca kaw rek lay bëgg, toujours ca njobaxtan lay bëgg a nekk. Bien vrai que ni moom kat moo nu jàppale woon ci lu dul dëgg, lu nekkul, ba du jël Samba Lawbe Penda ex buur ba Jolof yóbbu ko Gabon. Déglu leen bu baax de, tubaab yi ñoo ni Samba Lawbe Penda moo nu jàppale woon ci lu dul dëgg, nu sukkandiku ca, astafurlah, ma naan Samba Lawbe Penda, ñoom ñoo bind ni maa Abdoulo Fara Biram Loo moom moo nu jàppale woon ci lu dul dëgg, loo xamante ne xam na ni nekkul, nu sukkandiku ca ba jël ex buur ba Jolof Samba Lawbe Penda yóbbu ko Gabon. Mu ni nag ban ko yóbboo Gabon, danoo jël doomi Alburi def ko muy buur ba Jolof, muy Buuna Alburi Njaay. Nu jëlaat le même ma Abdoulo yóbbu ko ci wetu Buuna, mu doon fa résident. Nee na na mu doon fexeele Samba Lawbe, moo tàmbali di fexeele noonu Buuna Alburi, ba nu jëlee ko fa yóbbu ko Tiwaawan. Tiwaawan itam nee na bañ ko fa yóbboo dafa daal di taxaw di gor tànki may sa mbay Sàll. Kon ñoom ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyal, ñoom ñoo dem ba wax ni kët nit la ko nguur dong la bëgg, moo nu jàppale woon ci ay tappale ba nu yóbbu Samba Lawbe Penda Gabon, waaye gannaaw ba fu nu ko fa affecté it bu nu demee day xeex ñooña. Bokk yi, kon dafa war a leer ni ex buur ba Jolof Samba Lawbe Penda taalibeeb Sëriñ Tuubaa la, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax ñu fexeel ko pexe yooyu nga xamante ni tey ñoom tubaab yi ko fexe woon sax wax nañu ni du dëgg, waaye booba bëggoon nañu aw lay ngir génne ko Sénégal, te loola maa Abdoulo moo leen ko defal. Kon lii rek laa bëggoon mu leer. Samba Lawbe Penda en 1890 la Alburi gàddaay, ñu jël ko def ko buur ba Jolof. 5 at la fa def, jébbalu ci Serigne Touba, ñu tàmbali koo tam. Loolu moo waral ki njëkk a doon gouverneur u AOF di lieutenant Chaudié. Chaudié moomu nga xamante ni moom moo tere woon natt asaka ci Sénégal. Le 1er janvier 1898 la doon dem tournée, ñëw dëkk bu ñuy wax Tool, te maam Cheikh Anta tudde ko Touba Toul. Tool googee kere bi muy takkal Mbaaxaan Jóob doomi Lat Joor ndomb ak tànk ngir mu doon chef de province bu Sambe, Salmun Fall di doomi ci Yaasin Fall ñu takkal ko ndomb ak tànk mu doon chef de province bu Lambaay. Keroog la gouverneur wax ni séeréer si dañ leen a mayoon ñoom ñu doon fay benn 15, 1 franc impôt. Lu ko waraloon, ñoom ay chrétien la ñu woon, waa jàngu bi la ñu woon.
Ñi ci des ñoom doon fay dërëm, muy juróomi fiftin. Keroog nag la ni bis ni ki tey bëggatuma dégg asaka. Ku am sa alal di ko maye, man nga koo maye, waaye asaka bu ko kenn nattati ci Sénégal. Moom lieutenant gouverneur Chaudié moom moo jëloon décision boobu tere natt asaka ci Sénégal. Waaye ndax ba mu ko teree bàyyi nañ ko? Am na ku may seen léegi mu ngi suivre direct bi, maamam di ma jaxate xëri jang loo ca Ndaam Ngot. Maa ngi fii ak dossier yoo xamante ni Ibrahima Ndiaye buur Njàmbur mi doon jàppale tubaab yi, moom en 1883, sëñ Lamine Lo def naa mi ngi may dégg, moom moo jébbaloon Njàmbur tubaab yi, ñu def ko protectorat, taf ko ci France. Ñu ni ko woon léegi wutal ko ndomb ak tànk gu bees muy buur Njàmbur, ndax jaraaf Njàmbur la ñu xamoon, waaye buur Njàmbur bëggoon lu neex Ibrahima Ndiaye moo tax ñu wutal ko ak ndomba sur mesure. Mu siñenteeg tubaab yi jox leen Njàmbur. Ñu ni ko buur Njàmbur boo fi jógee say doom ñoo koy doon. Gannaaw ba mu demee retraite, doomam ji ñuy wax Sele Ndiaye moo ko wuutu. Waaye Sele Ndiaye moomu baayam ba muy signé ji dafa jëloon ay góor yàlla, sëñ Ndaam moomu, sëñ Màkka, sëñ Louga, ñoo ñëpp mu defoon leen ay témoin, ñu signé comme témoin bi muy jébbal Njàmbur tubaab yi. Waaye ñoom góor yàlla yooye nag, ñoom ba ñu teree asaka yi teewul dañoo continuer di natt seen asaka. Loolu tax na ndegam ñoom ñoo signé woon ba ñu jébbal Njàmbur tubaab yi, gisoon nañ ni waa Ndaam Ngot ñi ngi doon natt asaka, waaye dañu caa gëmm seeni bët. Loolee nag ba mu feeñee ci la ñu révoqué Sele Ndiaye, ni ko ah bon, yow yaa delloo si waat natt asaka yi gouverneur tere woon. Daal di koy folli, fal Samba Xëri Cissé, def ko muy chef de province. Njabootu Ibrahima Ndiaye googu nag ba ñuy xeex njabootu Samba Xëri Cissé muy doomam ak Ahmadou Cissé, ca la ñu dem ba indi mbirum Ndaam Ngott moomu, wax ni Samba Xëri Cissé dem na Ndaam Ngot jëloon fa ab xaalis ak toni dugub. Ba mu fa demee ngir doon leen tere asaka, xeex na fa ak sëñ Mëtloo moom sëñ ma jaxate Xëri Jeng ba matt ko ci baaraam wala ci ab nopp. Kon tere asaka moomu biñ ko teree teewul am na ñu ko doon def. Kon boo seetee sama njàmbur njàmbur si sëñ Lamine maa ngi lay ziyaare. Tubaab yi jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf yëpp ay sénégalais la ñu joxoon ndombay tànk ni leen dal leen ci seen moroomi sénégalais, te kuñ ci jëfandikoo ba noppi ci yow rek dañ lay jël teg la fële. Mel na ni maa ngi bëgg a guddal te dafa am ni am na bokk yu may wax ni ma daal soo mënoon sa vidéo yi nga di ko gàttal ndax gudd gi, waaye dafa am loo xamante ni bii nag booy nettali mbir bëgg mu gàtt ba la ngay nettali jeexut itam, xanaa kon da nga koy def ay épisode épisode épisode. Waaye nag am na ci yoo xamante ne bii boo ko gàttalee ñi koy seetaan day doy waar. Yaakaar naa ni sëñ Lamine moom sama sët la yor. Sët boobee nag waa kër maamam di waa kër ma jaxate xëri jang ñoo jëfoon jëf jooju nga xamante ni bii histoire retenir na ko. Ndax it nag kii fi toog tey di xalifa Serigne Touba Cheikh Mountakha, am na ku ko waxoon ni dafa dégg loolu ci man, mu wax sëñ Moustapha Abdoul Akram, mu woo ma, ma ànd ak moom ak sëñ Mbàkke sama sëriñ, ñu dem mu di ma ko laaj ni ma damaa dégg ñu ni dangaa wax ni am na gouverneur bu doon tere natt asaka. Ma ni ko waaw, gouverneur Chaudié la. Leeral ko ko, mu ni ma loolu day amoon na ci jamonoy Sidna Babacar. Kon gàcce ngalaama waa Ndaam Ngot, am ngeen way, ndax tey koo tudd maamam wax ca lu dul maanaam ku maamam defoon ci Serigne Touba lu dul noona boo ko nettalee mu metti ko. Waaye nag ku sa maam jëfoon jëf ju rafet, ndax sëñ ma jaxate xëri jeng Borom Daaru Muti la nekkaloon fii ci Karaacil. Gannaaw bi mu fi jógee dem Ndaam Ngott Karaacil googee, sëñ Modou Awa Balla dafa jël sëñ Basiru Astulo mi nga xamante ni bii sëñ ma Jaxate Xëri Jang mooy waajuru soxna Astulo, waajuram moo fa féete ba bi mu ñibbee àjjana fekki waajuram sëriñ Karabas moomam moo fa féete tey. Kon ñoo ngi ndokkeel waa Ndaam Ngott ci jëf jooju nga xamante ni gii nag Sénégal gépp war nañ koo xam. Bi ñu teree natt asaka ci Sénégal, da ngeen a continuer woon di natt asaka ba mu jaral leen ab chef de province ñëw fa ngeen xeex ak moom. Loolu sax defe naa ni sama xalifa préfet Ahmadou Nassir Touré def naa wax na ma ay abyaat, ay wolofal wala xasida goo xamante ni ñëw googee ñu fa ñëwoon ci asaka. Damaa xamul sëñ Mbacke Mohamed, yow xasida gi mas nga koo dégg wala am nga ko, waaye daal jëf jooju daal jëfoon nañu ko. Bokk yi, kon lii rek laa doon indi ci Samba Laobé Penda. Dama bëgg nu jàpp xam ni loolu nañ ko jël teg ko fële, mook 84 sëriñ yeeg numéro 4 ak yàpp xaj yeeg sàngara yeeg yooyu yëpp ña fi jiitu woon doon wax ci yoon wi, ñu doon leen wooye ay diiwaankat, ñu bëggoon xaalis, ñoo fi indi woon loolu, waaye loolu amul. Samba Laobé Penda mësuta wax ni Serigne Touba laa jox impôt ba. Samba Laobé Penda mësula wax ni taalibe Serigne Touba yi ñoo fayul impôt. Samba Laobé Penda dafa jébbalu ci Serigne Touba, ñu meree ko ba jël ko tuumaal ko yóbbu ko fa nga xamante ni bii mooy Gabon. Waaye lan la ko jural? Dellu siwaat na ci ak njabootam ba nekk ci yéen Jolof di béy. Tey ma nga tëdd fee fa yang-yang. Kon lii laa leen indiloon tey, damay bañ a guddal. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen jox dox daje ëllëg incha allah 17h. Lan laa leen di indil suba? Seere yoo xamante ni nasaraan bi ñoo ko def ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax wala fi dañuy wax ni ay la yéwén aw ay du yéwén. Nit ki boo ko noonoo dem ba mujj nga mel ni da nga koy neexal. Danaa leen wan ni leen tubaab yi bonoon nañu lool, waaye dañ doon dem ba egg foo xamante ni bii li ñu yor duñ ko mën a nëbb, ñu génne ko. Ni nga xamante ni noonu Serigne Touba yi bañ gi ñu bañ Serigne Touba dañuy dem ba dootuñu ko mën a denc, ñu génne ko. Tubaab yi itam ci la ñu doon dem bay génne loo xamante ni bii dama ci bañ a sori, waaye suba ku bëgg a xam lan la tubaab yi seere ci Serigne Touba, suba ginnaaw takkusaan 17h incha allah danañu dellu si ci waajtaayu màggal. Serigne Mbacke Mohamed Lo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Pape Abdou Pape Alassane Mbow, sama sëriñ sëñ Ahmad moom Cheikh Ahmadul Moustapha may muuna, ñu ngi koy nuyu, soxna Fifi Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox dox daje suba incha allah 17h ki seere yi nga xamante ni tubaab yi def nañ ko ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Omar Sarr, siyaare wu ma la, waaye soxna Astu Njaay laay siyaare. Siyaare bi moom yow laa koy jox, sama waay nga nag, ndax àllarba yaa ma jël si woon aéroport. Kon mbokk yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Sëñ Lamine Lo nag, damaa bëgg sew sew mboor ñu wutal la billet bu doon semaine itam nag nga màggal si Touba ba sama sët bi gis la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.